Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu baax di leen ziar, di sàkku ci yow bu dee gën nga ci chaîne bi di Fathoul Manane TV nga abonné te bës cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko nga mën bokk ci njëkk a jot te di ko yaatal bu baax a baax. Jaa ngeen jëf.
لك دار يا فرد.
Mu ne am na loo xam ne nag maa ko wax tam bokk ci xekkam yi, mënees na koo boole ci waxi xekkam yi. Damaa waxoon ne képp koo xam ne rek bàyyi na caay-caay yi, simeeku na ci bam set wicc, kon kaw ak suñu borom dana ko dugal ca ngëneel yi, maanaam dana ko takkaayale ngëneel ya. Koo xam ne rek jaam bi bàyyi na lépp luy bon bon, kon moom suñu borom dana ko takkaayale lépp luy ngëneel. Man waxaala jaamil hadil xikami baytan waaxidan fi hadal maana wa huwa wa kullu man saama xanir rasaili fa innahu yuftiru bil fadaili. Mu teg ci nag loo xam ne baaxoo nañ koo gis ci mbindam, mooy mubaarakul ibtidaai maymunun intihaai. Sëriñ bi daa ñaan tàmbali téere bi lépp di barke, ak mujj ga itam lépp lépp di barke. Loolu moom baaxoo nañ koo gis ci mbindam. Mu ne ba tey am na bayit woo xam ne maa ko indi fii, waaye nag cosaanal wax ja moom du samay wax dëgg-dëgg. Sama sëriñ ba Abdul Xaadir Jilaani moo ko wax, waaye man ci wax ji dëgg-dëgg moom waxuma ko. Te nag mooy wax ja mooy nguurug neen moom wenn waxtu la, maanaam loo xam ne du dëgg wenn waxtu rek la, dañ ko misaale. Loo xam ne dëgg la nag moom day sax ba faw ba bis penc day sax. Sëñ bi nag daal di waxal boppam ne dëgg moom day sax rek, ak donte sax daa dëgg ga daa xaw a nuru lu suufe, waaye moom lu mu yàgg-yàgg moom day sax rek. Mu ne nee nag moom lu mu kawe kawe, lu mu yëkkatiku yëkkatiku, ci suuf rek la jëm. Ay neen moom lu ko tàmbali lu mu yëkkatiku yëkkatiku, lu mu jëm ca kaw jëm ca kaw, lu mu nuru nuru dara, waaw lu mu yàggee rek ci suuf la jëm. Bayit yooyu moo nekk nii: wala aydan ziida faydan baytun aaxaru fi hadal maana yansibu maana xawli cheikh yi radiyallahu taala anhu wa huwa dawlatul baatilu saaxa wa dawlatul xaq ila saaxa, alxaqu saabitun wa amma al baatilu wa in ala fa saayiqun wa saafilu. Gindaat beneen bismillahi rahmaani rahim, tegaat ci julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, daal di wax ne nag ki nga xam ne mooy wax moom mooy doomi sëriñam. Sëriñ bi waajuram la defoon muy sëriñam, moo tax mu ne ki nga xam ne mooy wax rek mooy doomi sëriñam la. Waaye nag nee na moom amul dara lu muy sant ci boppam, amul dara dara lu muy sant ci boppam lu dul rek tudd gi nga xam ne tudd na ko Muhammad. Amul lu muy gis ci boppam, amul lu muy naw ci boppam, amul loo xam ne gis na ko ci boppam lu am maanaa lu dul rek tudd gi mu tudd Muhammad. Moom la wax ne qaala ibnu sayxihi lazi laa yaamadu fi nafsihi si wasmihi Muhammadu. Neen daal moom turam jëmmam ji daal amul lenn ci gis rek lu tudd gi mu tudd Muhammadu. Teg ci ne maa ngi sant Yàlla sant gu amuk tàmbali waaye amut yam. Xam na ne suñu borom képp matoo ak sant, ku dul suñu borom ab jaam nga te danga war a sant. Moo tax mu ne alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla, sant naa Yàlla mi nga xam ne nag moo ma suturaal samay ayib, suturaal ma sama ayib yépp. Suñu borom moom kon maa ngi koy sant, te suñu borom nekk na di ma dimbali. Suñu borom dama suturaal sama ayib ba pare di ma dimbali nag, nekk di ma dimbali. Moom lay wax ne alhamdulillahi lazi qad satara maibi wa kaana li wa nasara. Waaye nag fekk nag ñoom lañu tuddee seeni ayib, bu doon ci jaam ñi, ñenn ci jaam ñi ay daraja lay doon ak i martaba. Waaye bu dee ci ñoom ñàkk gis gi ñàkk bi seen bopp ak fan toll seen borom tax na liy tuddee ayib bu dee ci ñeneen ñi mu doon ay daraja, waaye bu dee ci ñoom ay ayib lay doon. Mu ne suñu borom moom may sant ak ngërëm nag buur bu tedd la, dama maye may nag ci li ma may nag faaw ma sant ko. Subhaanahu rabban kariman jaada liya bi ma li sukrihi qad xaada. Nee na si borom mi nga xam ne buur la bu tedd moo may dikkee di ma may rek, di ma may rek, waaye kon faaw ma wëlbati ko sant ko. Mu ne nag suñ borom moom may sant ak ngërëm ak a tagg. Jëmmi suñ borom boobu moo def jëmmi teggin muy fekk ak réer, maanaam jëmmi teggin muy nëbb ak réer, te itam di nëbb Xeebe dik askan, maanaam xas askan woo xam ne dafa yemamaay, askan wu yemamaay. Mu ne teggin moom boo ko amee, waaw, kon kay teggin boo ko amee moom boo réeree ñu jàpp ne yaa fi gën a xam. Maanaam fekkee ne nga ne ab jaaxil nga, xamoo dara, ba pare nga boole ko ami teggin lool. Waaw, kon kooku day dañuy jàpp ne teggin dana tax ñu jàpp ne moo gën a xam ci àdduna, àdduna bépp moo fa gën a xam. Teggin itam dana tax ñu jàpp ne ci askan wu riis, askan wu baax a baax ci la bokk. Muy wa huwa allazi ja'ala husnal adabi yuxfi jaalatan wa qubhan nasabi. Teggin rek dana tax moom ñu boole ko ca ña xam, boole ko ca askan wu baax waa baax. Mu ne si borom moomu nag tamit moo jagleel koo xam ne dafa am xam-xam ba noppi boole ko ay teggin yu wér. Ah, kon kooku day am dana amub yool te tege na ci yoonu njub, te kon kooku ku texe la. Koo xam ne rek maanaam am na xam-xam ba noppi boole kook teggin yu wér, sàmmanteeg teggin yi war ca moom ak ca xam-xam ba. Ah, kon kay kooku xamal ne rek texe na, jël na ci yoon texe. Wa xassa ahlal ilmi wal aadaabi bil fawzi bis sawaabi wa sawaabi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, loolu ñu ngi baax di leen ziara, di sàkku ci yow bu dee gën nga ci chaîne bi di Fathoul Manane TV nga abonné te bës cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam dugal nañ ko nga mën bokk ci njëkk a jot, te di ko yaatal bu baax a baax. Jaa ngeen jëf.
كل ذلك لك دار يا فرد.